بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا.
وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaa kawe nuyoo te leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xamante ne moom lañu tàmbali, te ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di fas yéene ànd ak yéen rek ci waxtaan yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquuqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di fan bu njëkk bi, ñu fas yéene ci ànd ak yéen dalal ci ay boroomi xam-xam ci ay thèmes yu wuute, lépp rek ngir jariñu ak jariñi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon bala ñuy jox kàddu gi sëriñ bi nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi tey, te muy kenn ci ñun, dañuy, ni ñu ko baaxoo defee rek, dañuy njëkk jox kàddu gi sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne mooy yëkkate ay kàddu ci turu ki nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti, muy sëñ Xaalid. Su ko defee mu yëkkati kàddu yi sëriñ Xaalid, jot li ko mbooloo mi, ñu door a tàmbali jataay bi incha allah. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Samad.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yépp ci turu sëriñ bi, sëriñ Xaalid Mbakke. Mi ngi ndokkeel umma islam bi yépp ci weer wu tedd wi nga xam ne door nañ ko tey, di ndokkeel Sénégal gépp ci weer wi nga xam ne tàmbali nañ ko tey, di ndokkeel nag waa kër sëñ bi, sëñ Touba Xaadimu Rasul, waa Daarul Muxti, waaye nag di jiital ci ndokkeel gi gën a kawe ci jëme ko ci waa muassasa bi, seen taxawaay, seen itte. Leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal nee na mi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi, ngeen ko tàmbalee ba fa muy jeexe, te mu leen ci ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala ngeen ne ca ngërëmal ki ngeen di liggéeyal, muy sëñ Tuubaa ak Maam Cerno Ibrahima. Di gën a soññi bokki taalibe yépp, lu ci waay man ci taxawaay nga taxawee ko, ñi man ci poos nañ ci def seen poos, ñi man ci xalaat joxe seen xalaat, ñi mënta joxe te mu ñëw xalaat na ñëw di teew di déglu lu ñuy wax, ndax loolu daa am solo lool. Ñu ngi ñaan ci barke borom daaru seen liggéey bi suñu borom barkeel ko te nangu ko, ndax yéen moom ngeen di liggéeyal. La ko Sëñ Tuubaa waxoon ni ko demal taal jàngu ba te jàngale, des na ko da nga ko taal foo xam ne kenn du ko fay. Jàpp naa jotaay bi ci la bokk. Waaw, noonu na ko da nga ko taal foo xam ne kenn du ko fay. Jotaay bi yaakaar naa ca wax ci Sëñ Tuubaa ca la jóge. Liggéey bi rëy gi man ñu ko def sax xamuñu rëyaay bi mu toll. Yàgg na defub liggéey ci jëm ci joxe xam-xam, waaye anam bii ñu ko jox nag moom day lu yees ci ñoom lañ njëkk a tàmbalee, ndax dañ ko des dañ ko tasaare. Bu njëkkoon waxtaan yëpp dañ ko joyal rek jëma ci sariya rek ak sunna, Alxuraan, hadis. Ñoom nag dañ ko changement bu tàbbal, mooy bépp njariñ boo xam ne doomu aadama bi dana ko aajowoo, aspect yëpp la ñuy def ay mawdu di ci waxtaan. Lu askan wi aajowoo la. Yemuñ ci wax ñi seen faratay julleek koor ak natt asaak yooyu, waaye nag Am na yenn anam yoo xam ne yu bees la yoo xam ne ñoo ko ñu ko tàmbali, te loolu ñu aajo woon nañ ko. Yaakaar naa buñ commencé, buñ seetloo ne bañ tàmbalee ñoom muassasa ba léegi, li fi def ci ay waxtaan, buñ ko dajaloon mën na marja ku bëgg a gëstu ci xam-xam wala nga def benn thèse, ba ci demee dañ mën a gindiku. Liggéey bu rëy la. Kon bibliothèque bu mag moom lañ tawal fii, sàkku ci képp koo xam ne ba nga dolli ko xam-xam nga dem ci ñoom ñu jox la ko, bu ko defee la bëgg ci xam-xam danga ko mën a am. Di leen xamee ne yéen a ngi liggéey laal ci waxtu yoo xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ko liggéeyal, mooy weeru koor. Yéen a ngi joxe li nga xam ne moom la nit gën a bëgg ci moom la nit gën a bëgg mooy waxtu ak alal. Yéen a ngi joxe seen waxtu ak seen alal jëm ci Yàlla. Waxtu koor wi itam la seen borom gën a bëgg jëf ngir moom, yéen ci ngeen di jëf. Biir rek wax naa ko fi ne Yàlla moom waxtu rek lay jege bindéef yi, waaye weeru koor lay gën a jege bindéef yi. Waxtu wu lay gën bëgg ko jëfal, waaye weeru koor lay gën a bëgg ko jëfal. Bii rek ci naafila wax naa ne leen ci weeru koor ci lañ xeexoon Badar, ci la musulman yi gañe woon yéefar yi. Ci Badar weeru koor la woon, Fathu Makka weeru koor la woon. 6 octobre bi Israël nangoo canal de Suez bloqué foofu nga kenn du dem penku, kenn du dem saw, weeru koor lañ ko ubbi. Kon weeru koor laa mel ne suñu borom fonk na ko lool, te ci waay jëf danañ ànd ak yow. Bu ñu waxee ne yonent bi nee na xet gi génn ci gémmiñu weeru koor moo gënal suñu borom misk, loolu lañ ci lu mooy jege suñu borom jege bindéef yi, ndax ki ngay jege mooy tax nga xam li muy xeeñ. Kon da ngeen bàyyi xel ne Yàlla jege na leen lool, yonent bi jege na leen, Sëñ Tuubaa jege na leen. Sëñ bi ngeen di liggéeyal mooy suñu xarit te mu ngi seen wet. Yaakaar naa bi ngeen ko tàmbalee ba ni ngeen ko jeexale, léegi lu fi jàng dana ko dégg. Kon ñu ngi ndokkeel moom islam bépp, ndokkeel Sénégal gépp, ndokkeel waa Daaru Muxti, ndokkeel muassasa bi. Tey soññ nit ñu ñëw di seetaan si, di déglu si, ndax njariñ rek a fi de. Ku fi ñëw da nga fi jël xam-xam. Dañuy wax ne al mustami sharikul xaayil, kiy déglu moo kii wax ñoo yem lu ñu fay. Buy wax lu baax di ko déglu, buñ ko fayal lu baax fay la, buy wax safaan bu ko di ko déglu, buñ ko safaan fay la. Kon ñu woo ñëpp ñëw di teewe si waxtaan yi te di mën cee sàkko jar lu bare bare bare. Di leen doole ndokkeel, ndokkeel waa dëkk bépp, ndokkeel jullit yëpp ci turu sëñ bi. Mi ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عددي. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Samad ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga yëkkati te mu bàyyi ko ci sëriñ Mountakha mi nga xamante ne moo fi toog jotaay borom Daaru Muxti. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fii ba li nga xamante ne moom la waajuram ak mag ñi ko jiitu woon ñëpp naaloon mu àggale naal boobu. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Mouhamed Mbacké mi nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu communication ci muassasa bi, ci kuréel bi. Su ko defee mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne da koy yëkkati ci turu kuréel gi moom tamit. Bismillah.
يا خير ضيف أتى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu dugg, muy weeru koor. Di ñaan suñu Borom boole ngëneel ci nekk ak tawfiix yi yëpp mu boole ñu ko defal, te defal ñu kàttanu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te seytaane bañ a am ci ñun aw yoon ci biir weer wi yëpp. Ci turu muassasatul Wafa mooy ndokkeel mboolem jullit yëpp, di ñëwaat rek di ànd ak yéen ci ni mu ko baaxoo defee ci at yu yàgg boobu ba léegi. At mu jot bu koor gi jubsee ñu waxtaan, tànn ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne jamono laaj na waxtaane ko, jëlaat ci ay bind, ndax ni jamono ji soppi ko ak li ciy bees léegi, yooyu yëpp ñu dugal ko ci.
Tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne loola kenn rëwu leen ca, ñu fas yéene leen andi. Yaakaar naa ku xool programme bi ak thèmes yi ci nekk, di nga xam ne yépp yu jamono laaj yu ñu war a waxtaane la. Boroom xam-xam yi ko war a def it, tàmbalee ko ci Sëriñ Jili mi, ku ko liir rek da nga xam ne tànn nañ leen te am nañ ci ñoom yaakaar. Di leen ñaanal suñ borom rek mu defal leen tawféex, ñoom it yéene ji nga xam ne am nañ ko ci muy tasaare xam-xam ak fay xam-xam li mu leen lebal ak jàngale nit luy tax mu mën a dund dund gu sell ci kaw àdduna. Yal na leen ko Yàlla defal, leeral seenum xel, ubbi seeni xol te defal leen ak dégg, leeral it seeni làmmiñ bañ mën koo leeral. Al Wafa nag mi ngi leeral rek ne mboolem ab liggéeyam ca bam ko tàmbalee ba léegi, benn yéene rek la am, muy luy defar ak lu ñëpp mën a jariñoo ci wàll wu nekk. Amuñu ci genn xeej yi, lépp lu ñuy tànn muy thème bi ak waxtaankat yi yëpp, képp koo xam ne mën ngaa wax luy jariñ nit, koo xam ne dégg nga li ñuy wax rek, mën nañ la cee boole. Looloo moo nag mooy yéeneem, ba tax na amul xàjj ak seen ci mbir mi. Képp koo xam ne dégg nga ci wala nga gis ci loo xam ne jàpp nga ne wuute wut ak na nga wuute naag na nga gisee, jàppal ne loola du woon yéenay Al Wafa. La mu amoon yéene rek mooy wax ak def loo xam ne day jariñ ñëpp. Loola mooy yéene ji. Kon li tàmbalee ci bisub tey bii ba bis bañ koy tëj, waxtaankat bu fi mën a ñëw, lu mu fi wax, xañ na ñun lañ amoon yéene mooy mu doon loo xam ne luy jariñ ñëpp la. Te it ku déggee noonu it, na nga xam ne moom kay wax it waxewut pas-pasam, waaye xañ na daa waxee rek moom nam jàpp. Loola it ñu xam ne boroom waxtaankat bi jubluwu ca laal kenn wala jubluwu caa wax pas-pasu kenn wala xalaatinu kenn. Ñu koy leeral loolu ci tàmbali bi. Xanaa di leeral ñëpp rek ne ñu ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bi. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ci liggéey bi ni muy doxee, bëgg cee jàpp, wala nga yor ab jumtukaay boo xam ne day yaatal, bëgg a jokkoo kuréel gi, wala nga am xéwal goo ci bëgg a jàppe ci liggéey bi, yooyu yëpp boo jokkoo ci numéro 76 945 37 79, mën nga cee yónnee vocal WhatsApp rek, moo gën a gaaw woote gi, xañ na dana xat. Ku ko def noonu rek, lépp loo bëgg a xam ci kuréel gi ak wet goo bëgg ku la ca leeral rek, dinañ la ko leeral ba nga mën caa jàpp na nga ko yéenee. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mouhamad Mbacke ci kaddu yu am solo yooyu nga xamante ne moom nga yëkkati te yëkkati ko ci turu kuréel gi. Kon niñ leen ko waxee woon rek, tey jii nii ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk bàyyi ko ba Touba, muy Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Abdul Khadir, ñu gën koo xam ci Sëriñ Jili Mbacke Koso. Kon tey incha Allah moo lañ fas yéene ànd ak ci jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun nag ci lu am solo, lu am solo ci képp koo xamante ne ab jullit nga, rawatina koo xamante ne ab murit nga, muy an niqaat az-zahabiya al xadimiya, muy tom bi sëriñ bu mag bi. Kenn ku nekk xam na ne sëriñ bu mag bi bari na lu mu daan jàngalee ci ay tomb. Tomb yooyu nag lam ci daan jàngalee ak junj yam ci daan def, moom bokk na ci ñi nga xamante ne dañ ko yittewoo, def ci ay gëstu yu bari tamit. Incha Allah kon lenn ci tomb yooyu incha Allah la ñu fas yéenee baaxee tey ci jotaay bii nii. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu xamle tuuti rek ci ay yëngutoom. Doyoon na sëkk rek ñu wax ne fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek, foofu lañu ko jaarale. Mu tàmbalee njàngum alquranul karimam ci loxol Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, waaye nag jaar ci loxol Sëriñ Omar Jaxate, jaar tamit ci dëkk ba la ñuy wax Daaru Salaam Medina Sill, jaar fii tamit ci daaray Sëriñ Abdourahmane Mbàkke ji nekk ci Daaru Muxti, waaye nag mottlee njàngum alxuraanam foofu ci kër Sëriñ Abibu. Mën nañoo wax tamit ne fii ci kër Sëriñ Abdourahmane bi mu fi jaaree, tàmbali na foofu tamit njàngum xam-xam, woyal ko fële tamit ci kër Sëriñ Abibu fi nga xamante ne foofu la mottalee njàngum alxuraanam. Waaye nag li ëpp ci am njàngam mu defe ko ci wetu Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Njàngum xam-xamam li ci ëpp ci foofa la ko defee. Waaye nag yemul ci loolu, majaalis yu bari yi nga xamante ne nekk na ci Touba ak li ko wër, Bari na ci ay majalis yoo xamante ne fréquenté na leen, fenn fu nekk mu tànq fa aslëf ci xam-xam, boole kook nag ay gëstu yu boppam yoo xamante ne mi ngi ko doon def, lépp rek ngir jariñu ak jariñe. Bi mu noppee ci njàng mi tamit, wala mën na ma wax ne ci biir gëstu boobu noonu ak njàng moomu ci la boole tamit di jàngale, ndax daara la yor di jàngale alxuraan. Bi mu nekkee fële ci daara Sëriñ Alaaji Mbàkke daan fa jàng ak di gëstu, foofu tamit daana fa jàngale xam-xam. Kon waxtu wi ñuy wax ak yéen mi ngi boole jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ak tasaare mbindi sëriñ bi ak ay xamleem ci internet bi ak ci yeneen jumtukaay yoo xamante ne jàpp nañ ne boo ko tasaare dana amal njariñ jullit ñi. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fi jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb yu am solo yi nga xamante ne moom laa wax léegi, muy tomb bi sëriñ bu mag bi, te mën nañu wax rek muy njàngaleem sëriñ bu mag bi. Kon loolu incha Allah ci la sëriñ Abdou Khadir Mbacke fas yéene ànd ak ñun tey. Ñun ñaan Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Xam naa ne incha Allah bu ñu àggee ba ci mujjug jataay bi, danañu fàttali mbokk yi programme ay bés bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali tey jii nii. Su amee tamit ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi, incha Allah sëriñ bi dina ñëw ci tontu laaj yooyu. Kon li ñuy def mooy day jox kàddu gi sëriñ Abdou Khadir Mbacke ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla ko Yàlla defal tawfiq defal ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Tuuba yu Sëriñ Tuuba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa, sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam, ba lim naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal itam bu baax ak a ziyaara Sëriñ Xaalid mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti ak mbooleem njabootu borom daaru, di ko jaarale ci Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fi ndawam di kilifa ak jataay bi, di ko ñaanal sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam. Di ziyaar bu baax mbooleem waa Daarul Muxti ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi. Di jël nuyoo beeg ziyaar bi yëpp di ko teg ci waa daayira Al Wafa bi nga xam ne ñoo taxawal jataay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi ko tàmbali ci atum 2007 ba jamono jii nu toll, muy jataay yoo xam ne jataay yi xam-xam la. Ñi ngi jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci seen loxo, di ko teg ci loxo Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom lañ doon jokkool, ak Serigne Modou mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, ak Serigne Mohamed di sunu mbokk, ak mboolem mbokk yi nga xam ne nekk nañ fi yëpp. Ñi ñu àndal itam ñu ngi leen di ziyaar bu baax, muy Serigne Makhtar Diop, Serigne Massamba ak Serigne Khadim Jaxate ak Serigne Sadibou. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di ziyaar Serigne Khadim mi nga xam ne sunu sëriñ la, ndax sëriñ sunu sëriñ la. Waxtaan wi nag ñi ngi ko tënk ci tombi Serigne Touba yi, tombi Serigne Touba yi nga xam ne da ko daa def ci wolof ngir di ci jàngale njàngaleem lislaam. Tomb yooyu nag sëriñ bi daf ko daa def ci anam yu bari yu wuute, waaye mu bokk ci anam yi jàngale yi nga xam ne daf ko daa def. Sëñ Tuuba ak dundam lépp jàngale la woon, maanaam moom amutoon jotu di toog di waxtaan, daf daa jàngale, lépp daf ko daa def. Jàngale yooyu nag daf cee bokkoon Tomb bi sëriñ, tomb yi nga xam ne moom lañu miin di wax tomb bi Sëriñ Tuubaa yi, léeg-léeg nga gis ci loo xam ne ay tomb lay doon, léeg-léeg nga gis ci loo xam ne ay wax rek lay doon nii, léeg-léeg nga gis yoo xam sax daf ko doon rëdd ci anam yu bari. Tomb yooyu nag mag ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la daa waxal, mu daa dugg ci ñoom ñu di ko jàpp, ñenn ñi di ko bind, ñenn ñi it defoon ko ci ay bànd. Mën nañ cee tudd ñu baree bari ñoo xam ne def nañ ci ay liggéey yu bari, ku mel ne sëriñ Maxtaar Bintaloo, ku mel ne sëriñ Mor Pend, ku mel ne sëriñ ma Bàññi Njaay, ak ñu baree bari ci ñoom mag ñi def ci ay liggéey yu bari yoo xam ne moo tax ba ñun ñii ñu mën cee jot. Waaye ci jamono jii nag ku mel ne sëriñ Abdul Ahad liggéey na ci liggéey bu yaatu, ku mel ne Baye Sëriñ Silla, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, waa Rawdu Rayaahiin ak kuréel yu bari def nañ ci ay liggéey. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim ràññi ko ci lool, def ci liggéey yu am solo yu kawe lool, dajale mbooleem mbindi sëriñ bi ba noppi catégorisé ko. Yooyu nag tombam yooyu nag moom sëriñ bi di ay xekam yoo xam ne jullit ñépp a ko mën a jariñoo, ndax Sëriñ Tuubaa ñépp la doon waxal, te Yàlla defaloon ko it xikma moom sëriñ bi, defalin woo xam ne mësee sut a gis ku amee xikma ni Sëriñ Tuubaa amee woon xikma. Ndax moom day wax ne boroomam moo ko may, moo ko may xikma, muy wax yoo xam ne day tënku ba noppi yanu maanaa mu yaatu mopp bu tàbbee ci xolum nit ki da cay dàq ak réer, indi ci ak leer. Loolu wax na ko ci barab yu bari: xakamanil xakimu wa huwa al xakamu wa minhu taatinil muna wal xikamu. Mooy suñu borom moo ko jox xam-xamu xikma. Hadaaniyallahu bima shaa kama saa wa minhu li yaquudul xikama. Suñu borom daf koo defal xikma, te Yàlla moo ne woon mooy jox xikma ku ko soob, tuutil xikmata man tasha, ku ko soob rek la koy jox. Wa may yuutal xikma faqad utiya xayran kasira. Kum jox xikma nag jox na la yiw wu yaatu. Sëriñ bi boole ci nag ay waxam lépp di leer moom Sëriñ Tuubaa, ay waxam lépp leer la. Ñi ko daa déglu dañ daa wax ne sëriñ bi buy wax ak yow, ku mel ne sëriñ Habibu dadaa wax ne sëriñ bi ay waxam boo koy dégg day mel ne sa ruu lépp a koy dégg, sa jëmm lépp a koy dégg, ndax wax ji day doon leer, doo bëgg mu bàyyi. Mu doonoon ku neex kàddu itam moom Sëriñ Tuubaa, waaye kàddu gi ndànk la daa wax, waaye buy wax day riir, nga xam ne mbooloo mi luñ bari bari deesu ko jottali te ñéppay dégg kàddoom. Ay waxam it dawul rax ay larax, waxi caaxaan dawul rax ci ay waxam. Lépp lum la daa wax rek lu lay delloo ci sun borom lay doon. Moom ci jëm boppam taarub ay waxam daf ko daa wax, da daa wax ne xawliya xawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaaxuuta wa sajjaana. Nee na ay waxam moo gën a taaru wurus ya gën a taaru, nee na ay waxam moo gën a taaru. Mu doonoon jëmm joo xam ne it dafa bëggoon waxam yooyu ñu koy jàpp, daf ko bëggoon. Bu daa wax sax, bu xamee ne li muy wax yitteelu la, day noppi ca wax ja, dawul bëgg di wax ak nit ki wane luy wane ne yittewuwut wax ji. Moo tax am ñu ko mënoon a jàpp lool ba ràññi ko ci. Bokk ñi ci ñooñu sëñ ma Bàññi Njaay. Lu ëpp ci li ñuy indi ci wax yi ci sëriñ ma Bàññi Njaay moomu lay dellu, wala ci sëriñ Habibu Mbàkke imaam, wala mu doon loo xam ne it Dañ koo déggee ci ku ko fekk ci sëriñ bi, wala mu doon loo xam ne it dañ koo jële ci sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim. Yi ëpp ci ñi indi ci wax yi noonu lay demee. Bokk na nag ci njariñul déglu waxi Sëriñ Tuuba, ay waxam, mooy Sëriñ Tuuba dafa wax ne ay waxam ci jëm boppam rachid la, waaye mursid la. Day gindi nit ki, nit ki nga xam ne dafa bëgg ku ko gindi ci digganteem ak boroomam. Sëriñ bi nee na ay waxam daf lay gindi, jubal la, teg la ci sa dig ba nga àgg ci sa borom. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Nee na it ay waxam day saafara jàngoroy xol. Wa bi kalaami misfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Nee na it ay waxam njariñ la ba noppi day defar nit ki, day defar nit ki, waaye day may murit bi ak leer. Murit bi sàkku ak leer, nee na ay waxam day def ci biir ab xolam ak leer. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Moo tax kon ay waxam lu mat a bàyyi xel la. Ay waxam it léeg-léeg nga ñu bari di ci juum, muy waxi sëriñ bi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ bi dawul wax lu gudd, wala nga dégg ku ne dawul wax lu neex, wala nangam. Yooyu yëpp ci booy gëstu waxi sëriñ bi, Sëñ Tuubaa ni jamonoom meloon, nu jëmmam meloon, nga xam ne ay xaalam daf daa soppiku, noonu la ay waxam meloon. Lu ci ëpp léeg-léeg boo déggee ay waxam da nga xam ci jan jamono la ko wax. Ni nga xamee ne ay mbindam boo koy xool, mbind mu ci nekk da nga xam jan jamono la ko bind, naka noonu ay waxam noonu la ciy feeñe. Njëlbeen gi waare yi bari woon na ci lool, mujj gi it daan na ci boole di bégle ak a waare. Dafa boole woon melow jalaal ak melow jamaal. Loolu nag dafa daa feeñ ci ay waxam moom buy wax sëñ moom sëriñ bi. Moo tax ñi nga xam ne ci jamono yi sëriñ bi di gën a taqoo ak melow jalaal lañ taqoo woon ak moom, ñoom mënuñoo dégg yenn wax yi. Ñi nga xam ne it ci jamonoy jamaal ji lañ gën a taqoo ak moom, léeg-léeg ñu wax loo xam da nga naan ndax lii sëñ bee ko wax, waaye Sëñ Tuubaa waxut, mësta wax nag loo xam ne mënee su koo layal ci diine, mënee su koo layal ci diine. Lépp lu mu wax rek boo delloo ci alxuraan da nga fa fekk mu layal ko. Daana soññee it ci ay jataayam moom sëriñ bi, daana ci soññee, ndax moom ci jëm boppam bu daa wax day bëgg ñépp teewe ko. Bari waana lool ci ay waxam yoo xam ne day wax ne ana fere yi, ana fere yi, nañ jege si, déglu leen li may bëgg a wax. Dafa bëggoon ñuy dégg ay waxam. Ay waxam it daf koy nos. Sëñ Tuubaa ay waxam lu ci bari da ngay gis ne daf koy xaaj ay xaaj, maanaam lépp lu mu lay wax dana xëy na mu feeñ ci biir wax ji. Da nga gis mu xaaj ko ñetti xaaj wala mu xaaj ko juróom-ñaari xaaj yu demee noonu. Loolu lépp day tax mu doon lu neex a jàpp. Wala mu def ay yëngatu ci jëmmam yoo xam ne daf lay jàpp loo wax ji, benn mu tàllal ay loxoom, wala moom ci jëm bopp mu jóg jëf ay jëf yoo xam ne wax ji muy bëgg a wax képp moo ko waral. Loolu nag day tax ñu mën ko, ñu gën koo téye. Ay waxam it daf daa wax ne lépp jàngale la. Mas nay wax wax nii wax ju neex, ay xikma. Dañuy wax ne dafa nuroog Ibnu Ata Illahi ay wax moom Sëñ Tuubaa, dañoo xaw a nuroo, dañoo xeetoo ay wax. Fekk am naar bu fa nekk ne hada min xawli Ibni Ata Illah, daal ne sëñ bi ndax li ngay wax dafa bokk ci wax Ibnu Ata Illah? Sëñ bi ne ko laa min xawli Ibni Ata Illah, innahu min Ata Illah wa ma kaana ataau rabbika mahsura. Ne ko lii bokkul ci wax Ibnu Ata Illah, waaye mi ngi bokk ci may yàlla yi, te may yàlla kenn mënu koo takk. Mooy yàlla mi mayoon Ibnu Ata Illahi moo ko may moom sëñ bi. Jataay boobu bi sëriñ bi wax daa am ku woote, ki doon woote dana ñëw leen sëñ baa ngi waxtaan, waaye sëñ bi dana ko déedéet, waxtaanuma de, damay jàngale, damay jàngale. Daal ne waxtaan mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca jenn wax, man damay jàngale. Jàngale yooyu nag bokk na ca yiñ ci indi ngir mën koo tënk, tàmbalee ko jataay bi, mooy sëriñ bi ni mu daa jàngalee nuyoo ci jëm boppam. Kon moom la ñu tijjee jataay bi. Bari waana baat yoo xam ne niñ ko fekkoon sëñ bi dafa ñëw dugal ci tawxiid, dugal ci tawxiid ak wéetal yàlla, daanaka léppam lool la. Baat yoo xam ne nit ñi dañ ko defoon baati aada, sëñ bi ñëw def ko ibaada.
Noonu la doon def. Xam nga nuyoo ñun liñ ci miin rek mooy asalaamaaleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Sëñ ma Bànji Njaay nee na sëñ bi dane asalaamaaleykum, nuyoo ñeenti baat la: asalaamaaleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Dal ne asalaamaaleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax ne ko mbaa yaa ngi ci ndigal yi. Bi mu lay wax waaleykum salaam, dalaa xamal ne waaw, maa ngi ci ndigal yi, nga ne ko kon da nga am jàmm. Mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Nee na bi nga koy wax mbaa jàmm nga am, daa mel ne da nga ne ko mbaa laaloo dara ci li ñuy tere. Mu ne la jàmm rek mooy laaluma dara ci li ñuy tere, nga ne ko kon da nga mucc. Daan ne su ngeen waxantee ñeenti baat yooyu ba noppi, ka ca gën a xam boroomam moroomam na ca daal di jëm ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax luy sànk ak dund. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daan na ko wax ci tombam yooyu. Ci tombam yooyu it, ci wàllu istixfaar, tuubal Yàlla. Xam buñ jullee ba noppi dañoo digal ñu tuubal Yàlla, jéggalu suñu borom. Astaxfirullah yi ñu njëkk a wax, gis nga ñu bari ci nun dañ naan astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Sëñ Tuubaa nag ba mu koy firil gaa ñi dana leen boo koy def danga caa war a jiital yéene, waaye nii lañ ko war a defee. Nee na boo jullee ba noppi bay wax astaxfirullah, da nga naan: sama borom, ba nga ma bindee ba bi ma duggee ci julli gi, astaxfirullah. Bi ma duggee ci julli gi ba bi ma ko génnee, astaxfirullah. Bi ma génnee ci julli gi ba ba may taxaw ci sa kanam, astaxfirullah. Noonu la ko daa firee, muy firin moo xam ne yow booy wax astaxfirullah dana am la sa xol dana ko teewlu, ndax ni la ko Serigne Touba jàngale. Bokk na ci tom bi tawxiitam yooyu it, Sëriñ ma bànji nee na am na bis boo xam ne sëñ bi dafa tëju lu yàgg ba gaañi namm ko, ba mu ubbee daldi woote, ñépp daw si ñëw. Mu ne xanaa namoon ngeen ma de? Ñu ne ko namoon nañ la lool Mbàkke. Mu ne dama leen doon defaral téereb tawxiid boo xam ne bu ngeen ko jàngee da ngeen ci xame seen borom te du jar ngeen di jàng beneen. Nee na bi mu ko waxee daal di tomb ñetti tomb, daal ne Yàlla sunu borom mii, teg baaraamam ci benn tomb bi, bu la wóoree ne kenn mënu koo xam, kenn gënatu la koo xam. Yàlla sunu borom mii, bu la wóoree ne kenn mënu koo xam, kenn gënatu la koo xam. Nga xam ne téereb tawxiid bi mu ne woon moom la tëju di leen ko jàng, di leen ko defal, ci ñetti tomb yooyu la ko tënk. Fi ne loolu boo ko doon tas ay téere mën nga ko ci bind. Wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Day mel ne loolu ci tënk. Bokk na ci itam tasbihaat yoo xam ne sëñ bi daf koo jàngale woon. Day mel ne ay baati wolof, ci baati wolof yi lay jël di ci tëgg ay waxi tawxiid. Buñ jullee ba noppi, baqiyaatu saalihaat yi ñuy def, dañuy ñëw subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, lu ci ne 33 yoon. Sëñ bi borom Daarul Muxti la ko jàngaloon, ne ko bu ngeen koy defati da ngeen di jiital yéene ji lii ngeen di wax. Bala ngaa wax subhanallah, da ngay wax ne saa borom, fas naa yéene dàq lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na faw te du sax, dàqu na njëkku mbindéef, dàqu na teewu mbindéef, dàqu na fàddu mbindéef, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Daal di wax subhanallah 33 yoon. Daal ci teg ne saa borom, fas naa maa yéene saxal lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci mat te mu sax, sax na faw te du dàqu, sax na njëkku mbindéef, sax na teewu mbindéef, sax na fàddu mbindéef, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Daal di wax alhamdulillah 33 yoon. Daal ne loolu lépp day taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mësta dañ ci di ko ëpp. Ëpp na ko njëkku mbindéef, ëpp na ko teewu mbindéef, ëpp na ko fàddu mbindéef, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Doo ko wax allahu akbar 33 yoon. Daal ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd moo di baatub laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga xam ne boo koy defee noonu danga ci yëg laneen lu bokkut ak la nga ci daa yëg. Dawul nangu it benn baat ñu rax ci luy tekki ak ñàkk a wéetal Yàlla. Am na ci soxna yi Koo xam ne day root ci biir kër gi, bi mu duggee ci néegu sëñ bi fekk fel yi, godd yi bari fel yi, mu daal ne bismillahi jàmm. Xam nga ñiy jat dana am baat yu ñuy wax, waaye bi mu ne bismillahi jàmm, sëñ bi dane ko bismillahi rahmaani rahim la ñuy wax, wala bismillah. Daal ne ko bismillah lu njëkk jàmm cee njëkk mujj ca, jàmm cee njëkk mujj ca. Nga xam ne xeeti tawxiid yooyu noonu la ko daa defe. Bari na ci ñu nit ñoo xam ne da ngay gis ne bu ñuy wax dañ naan Yàlla mi ñu tiim, Yàlla mi ñu tiim. Sëñ ma bàññi njaay nee na sëñ Tuubaa gàggante ne ko ci. Nee na booba sëñ bi daf ko wan am mbindam mu di ko xool. Bi muy xool mbind mi ba agsi ci benn baat boo xam ne dafa xaw a luxaa, baat bi daal xaw naa jafe. Sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole? Mu ne ko ci mun jit wala xaamuus. Sëñ bi ne ko foofa de ku fay seet sama luxa doo ko gis. Mu ne ko nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. Nee na bi ko sëñ bi waxee moom mu téen di xool ci kaw nii. Sëñ bi ne ko bismillah, ana looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko yow de yaag ñi naan Yàlla mi ñu tiim wu sorewu leen. Daal ne ko lawhul mahfuus buñ la koy won fu sa një jëm rek, fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Sëñ ma bànji foofu la ci yem, waaye ci biir bu daa nett li ñenn ñi mu daa nett li tam xejj ak ñoom, daan na leen wax ne bis boobu moo sëñ bi waxee loolu ci laa tàmbali di gis lawhul mahfuus. Nga xam ne kàddu gi dafa ànd ak barke, waaye sëñ bi noonu la ko xamale ne ko Yàlla moom maanaam fépp a nekk ci Yàlla, waaye Yàlla moom moo peeg bërëb yëpp, waaye dara peegu ko. Bokk na ci yooyu mu jàngale ci tawxiid mooy mas naa dégg koo xam ne da ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Gis nga baatu wolof la, waaye baatu wolof yi boobu daa bokk ci yi nga xam ne daa làmboowut tawxiid. Bi sëñ bi déggee ko ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy, sëñ bi ne ko déedéet, kam war a gërëm kay mooy ka rëccal aloom ba bam jot ca. Ndax lëg coy maanaam lëg taxu ko woon a jóg, boppam a ko taxoon a jóg. Daane ko waaye ki mu war a sant mooy sun borom mi nga xam ne moo rëccal alom ba bam jot ca. Am na ci soxna yi koo xam ne daa ñaan lu woon sëñ bi ci dara, ci menn mbir, sëñ bi ñaanal ko ca, mu dem loola antu, mu amee ko na mu ko bëggee. Mu del siwaat di wax ak sëñ bi, sëñ bi ne ko naka mbir mooma? Mu ne ko loola kay sant naa ci Yàlla. Sëñ bi ne ko ak cant Yàlla du wàllu, Yàlla da nga koy sant ci lépp, waaye kenn du ko, ak cant Yàlla du wàllu. Te loolu gis nga niñ koy waxee, da ngay gis ci ñun ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan nangam de sant naa ci Yàlla rek yem ca. Loo ko masaa wax it bu lay tontu lam lay tontu day duggaat ci tawxiid. Am na koo xam ne daa am ñum doon xëccool suuf, sëñ bi tere ko ko, waaye mu wane ca njàmbaar, bëgg bëgg ak njàmbaar ba nangu suuf soosa. Waaye keroog bi mu del siwaatee ci sëñ bi ne ko suuf soosa day mujj naa ko nangu, sëñ bi dane ko mbaa nangu waale nga asamaan sa? Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de. Am na ku ko indil ab jaam ne ko man de kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jox addiya. Waaye bi mu ko ko waxee sëñ bi dafa daal di jóg tàmbali di julli rakkaa yu yàgg. Bi ñu jullee ba sëlmal ne ko loo wax? Mu ne ko kii sama jaam la. Sëñ bi ne ko boo ko moomee day yaama moom, ndax maag moom ñoo bokk borom. Loolu li muy tekki mooy sëñ Tuubaa gis nga lim def bi mu ko ne kii sama jaam la, sëñ Tuubaa da ko war a da koo jàngal ci jëf ji luy tegtal ne maanaam Yàlla mooy jaam bi ñu war a jaamu. Dafa jug rek moom daal di jaamu boromam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ci xadis boo xam ne daf ciy tere, dafa wax ne bu benn sang di woowee ab jaamam baatub abdu, waaye bu benn jaam di woowee ab sangam baatub rabbu. Maanaam sang bi buy woo jaam bi na koy woowee xulaam, waaye jaam bi buy woo ab sangam na koy woowee sayyid. Maanaam hadis boobu day mel ne moom la Sëñ Tuubaa fii di ci waxi ni mu ci daa corrigé ba tey gaay ñi. Ma saa dégg kuy wax di daal ne Yàlla rekk, waaye sëñ bi daf koo dog daal ne ko kenn du wax Yàlla, kenn du ko rekku, danga naan Yàlla daala fi ne, dane Yàlla rekk fi ne. Sëñ bi ne ko Yàlla kenn du ko rekku, danga naan Yàlla daala fi ne. Gis nga boo nee Yàlla rek kon day mel ne da ngay am na koy dendaleeg Yàlla ci wax ji, waaye sëñ bi da koo daal di misaal ci waxin wu leer. Am na ci koo xam ne daa ñëw ne ko dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si, dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si. Moom day bëgg lépp nga gis Yàlla.
Sëñ bi daal di muuñ ne ko daaran ishtaraha mayitum min mayitin, kër goo xam ne ab néew moo ko jënd cim néew. Daal ne laa tarkananna ila dunya wa ma fiha, fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha, i'mal li daari xadin ridwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiha, qusuuruha dahabun wal misku xitratuha wa saxfaraanu xasiisun naabitun fiha. Loolu ko sëñ bi xamal ko ne ko maanaam bul jàppe àdduna muy kër, waaye defal àjjana muy kër ga. Am na koo xam daa ñëw ne ko man day Mbàkke dañoo nangu sama kër, ma di la ko wax. Sëñ bi ne ko da ngaa am kër? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko man day amaguma kër. Daal ne ko nit ñetti dal la am: biirum ndeyam ak àdduna ak biir bàmmeelam, bu ci jógee doog a tàbbi këram. Dal yu njëkk yi mooy biir ndeyam, biir àdduna, ba ca des mooy biir bàmmeelam. Daal ne ko bu ci jógee nag lay doog a tàbbi ca këram. Daal ne ko kër yi ñaar rekk la, benn muy àjjana wala muy sawara, wala yaasu billahi taala. Moo tax daana ci tontu yi tubaab yi mas nañ koo laaj ne ko yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko, yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko. Sëñ bi ne leen dibéer ji ngeen di màggalit jàpp leen ci noppam wan ma ko, maanaam dimanche ji nga xam ne moom ngeen def seen feet di ko màggal, maanaam wan leen ma ko. Xam nga nit ki day gëm ne tey la àjjuma wala nga gëm ne tey la nangam, waaye gëm nga ko waaye mënoo cee jàpp, da nga koo gëm rek, mënoo wane ne dibéer moo tey jii mooy dimanche wala tey suba la nangam. Loolu da nga koy gis rek. Loolu lenn la ci tombam yi nga xam ne daana ko tomb di ci leeral. Bokk na ci tombam yooyu it yoo xam ne daf ci daa soññee ci wàllu julli. Julli lu Sëñ Tuubaa fonkoon la te nanguwutoon ku koy woyofal. Am na ku mu doon waxal koo xam ne daf ko ne deel julli ca waxtu wa, daal ne ko ndax lépp loo dog ab boppam mu daal di faatu. Daal ne ko cër yi ci des mën nga koo dagg ci nit ki te teewul jëmm ja des fa di dund, donte mën na faa nekk nekkin wu metti wala nekkin wu ñàkk a jekk, waaye teewul mu mën faa nekk ndéem bopp baa nga fa. Waaye lépp loo dog ab boppam daal di ñàkk jëmm ja. Daal ne ko julli ca waxtu wa noonu la mel. Moo tax dara dawul tax mu bàyyi gaañu ñu bañ a julli. Sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na am na jamono yoo xam ne damaa tawat tawat ba mënumaa julli si. Sëñ bi julli gee ak timis gisu ko, ca fajar ga ba mu jullee gisu ko, mu laajte ko ñu ne daa tawat. Sëñ bi daal di jóge fa mu doon jullee, nee na jawal si ci man. Waaye nee na bi ma yëgee ne sëñ baa ngi ñëw, damaa daal di ne bëreet, daal di jóg daw gàttandu ko. Nee na bi ma sëñ bi séenee may daw di ko gàttandu, nee na sëñ bi agsiwul, dane ma kon mën nga lii, damaa yaakaaroo ne dangaa nekk ci wàccaay. Jàpp ne ku nekk ci wàccaay rek moo war a moo war a moo war a moo war a moo kooku rek moo war a bañ a julli si. Sëñ Habibu nee na sëñ bi attaaye na ba toll ci yëkkati baraada bi di xelli, ñu ne allahu akbar noddu, nee na tegaatu ko, daf koo bàyyi. Nee na bi mu ko bàyyee mu daanu, mu jéggi ko dem julli ji. Bi mu julli jee ba ñëw daal ne mbaa du ngeen defe ne damay yàq? Ñu ne ko xam nañ ne doo yàq de. Mu ne su ma ko doon tegaateeg sama sago day mel ne damay xëccoog suñ borom nguuram gi. Daal ne nodd ñaari baat la: allahu akbar, laa ilaha illa allah. Daal ne allahu akbar, loo nekk lu ko gën a rëy ñëw na, lu ko gën a màgg ñëw na. Laa ilaha illallah, foo daw jëm fu dul fa sunu borom la nga fay wuti doo ko am. Daal ne nodd ñaari baat yooyu rek la. Moo tax mas nay julli muy taw taw bu metti, sëñ bi bu daa julli ci jàkka ji, sëñ bi nee na du fa lal dara. Jàkka ji it gone yi nee na da leen daa yëkkatee ci sàppe yu njëkk yi, di leen yóbbu ci sàppe yi ci ginnaaw, di xëcc ci mag ñi ci sàppe yi ci kanam. Sëñ bi nee na mas na maa yëkkatee ci sàppe si kanam yóbbu ma ci sàppe ci ginnaaw, ndax booba ay atam bëriwul lool. Nga xam ne nee na bu daa julli ci biir, bu daa julli ci jàkka ji, buy sujjóot léeg-léeg.
Moo tax dadaa wax ne na julli di yàq te bu ko dara yàq. Na yëkkati loxoom def ko nii, daal ne dee leen julli te di ko jubal. Bu ngeen di julli te di ko jubal, bu ëllëgee yowmal xiyaam lu ngeen dëngaloon julli jubal ko. Loxo bi daal ne maytu leen di julli te di ko dëngal. Bu ngeen di julli di ko dëngal, bu ëllëgee yowmal xiyaam lu ngeen jubaloon julli dëngal ko. Loolu sëñ ma bàññi Njaay radiyallahu taala anhu nettali na ko. Kon loolu li muy tegtali rek mooy fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon julli. Ñu ne teel teg, mu ne wafaloo juróom-ñaari xaraf la, alxayra juróomi xaraf la, juróom-ñaari cëri lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi. Nga xam ne noonu la ko firee. Sëñ Habibu nee na sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ñëw na ci sëñ bi, sëñ bi ne ko: Mad Lamin, man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ku def benn bu baax ñu fay la ko 10. Mu ne ko waxut man faala de, man jaa la wax. Mu ne ko ñun de noonu lañ ko jàppe woon. Mu ne ko dane ku ko andil benn bu baax mu seet ko, xool ko ba mu neex ko ba mu doy ko, fa lahu ashru amsaaliha. Ne ko noonu la ko daa firee. Daana firi it allahu alladi xalaqakum min doxfin summa jaala min baadi doxfin quwa summa jaala min baadi quwatin doxfan wa shayba. Bu ko daa firi da koy tombal ñetti tomb, daal ne Yàlla sunu borom mii da koy tombal ñetti tomb. Benn tomb bi da ci bind allahu alladi xalaqakum min doxfin, beneen bi mu bind ci summa jaala min baadi doxfin quwa, beneen tomb bi mu bind ci summa jaala min baadi quwatin doxfan wa shayba. Daal teg baaraamam ci benn bi, daal ne bu leen suñ borom néewalee doole, ginnaaw bi mu roof leen kàttan, na ngeen gaaw jeexal kàttan gi ci moom bala leen a delloo ci néew doole. Kon bu ngeen néewaatee doole mu di leen dimbale, di leen teral ba ngeen dem àjjana. Noonu la ko daa firee. Ci dégg gi alxuraan it daana ci firi. Daa am ku ko mas a laaj ne ko: man de damaa gis ne Firawna, mësumaa gis fu alxuraan waxee ne Firawna dana dem sawara. Waaye ci sensé rek sëñ bi ne ko: xanaa jàngoo ci alxuraan wa inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko moo waxaat ne wa anna al musrifina humu ashaabu naar. Maanaam Firawna Yàlla da ko boole ci musrifina yi ba noppi doog a jël musrifina yépp tàbbal sawara. Innal muluka ida daxalu xaryatan afsaduha, daana ko firi. Daa wax ne nu ngeen koy firee? Ñu ne ko buur yi buñ duggee ci dëkk dañ koy yàq. Mu ne innal muluka ida daxalu xaryatan afsaduha, niñ koy firee mooy bu nguur bu duggee ci xol daf koy yàq, bu duggee ci xol daf koy yàq. Mas naa laaj it ne inna Allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika, nu ngeen koy firee? Ñu ne ko Yàlla dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Mu ne tekkiwul lool de, daal ne suñ borom bàkkaar yépp lay jéggale, ndax moo wax ne inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Daal ne li ci suñ borom jublu mooy dana jéggale bàkkaar bu dul bokkaale ci lu dul tuub. Bu dee bokkaale nag, tuub rek kay tax mu jéggal la ko. Ba bàkkaar bu dul bokkaale mën na la ko jéggal ci kaw da ngaa jëf dara leneen lu baax luy far ay bàkkaar mu jéggal la ko, waaye bu dee bokkaale tuub mooy tax mu jéggal la ko. Daana wax ne it innal abraara la fi naimin maa lam yartaddu wa innal fujaara la fi jahimin maa lam yatuubu. Noonu la ko daa firee. Ñu baax ñi maanaam àjjana mooy seenu dëkkuwaay li feek murtaduñ, li feek delluwuñ ginnaaw ci diine. Ñu bon ñi it sawara mooy seenu dëkkuwaay, waaye li feek tuubuñu. Buñ xasee tuub nag daal di tàqalikoog loola. Bokk na ci firéem yu neex yooyu it baatub innahu la qur'aanun karim fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa al mutahharuun. Mas na koy firiloo kenn, mu koy firi ba agsi ci laa yamassuhu. Sëñ bi ne ko laa yamassuhu mostit mbootum alquran illa al mutahharuuna, ndare way laab ñi ci bakkaar. Noonu la ko firi woon, ndare way laab ñi ci bakkaar. Bokk na ci firéem yu am solo yooyu ci alquran, daa mi soo xam ne day toog di tomb nii, am ku ne ko Yawma yafirru l mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughnihi. Ba aaya bi jeex, loo ci xam? Sëñ bi ne ko loolu jeexintalu wax la. Daal ne ko waaye kilifa gi boo xamee yoon wa aw ca te awale ca njabootam, bu ëllëgee yowmal xiyaam udxulul jannata antum wa azwaajukum tuxbaruuna lay doon. Boo xamee yoon wa aw ca awale ca njabootam te njaboot ga nanguwuñ caa aw, bu ëllëgee yowmal xiyaam fala ansaaba baynahum yowma isin wala yatasaaluuna lay doon. Bu xamee yoon wa aw ca te nanguwu caa awale njabootam, bu ëllëgee yowmal xiyaam waqifuhumu innahum mas'uluuna lay doon. Bu xamul yoon wa awu ca awalewu ca njabootam nag, bu ëllëgee yowmal xiyaam yawma yafirul mar'u min axiihi soog a ñëw. Nga xam ne noonu la ko firilee, mooy waajur wi wala kilifa gi bu xamee yoon wa aw ca awale ca njabootam, bu ëllëgee moom njaboot gi ñoom ñëpp ñooy ànd tàbbi àjjana. Foofa duñ dawante, dañuy niñ meloon fii ci bëggante day raw. Bu leen ca awalee nag te njaboot gi nanguwuñ caaw, bu ëllëgee yowmal xiyaam njaboot gi dañ naan leen ah fii moom askanoo gi ngeen askanoo woon ci diw du leen fi jariñ dara. Bu fekkee nag moom moo leen nanguwutoon teg ci yoon, bu ëllëgee yomal xiyaam bu bëggee jàll ñu ne ko taxawal nag lijjanti responsabilité yi la suñu borom dénkoon ci ñoom. Bu fekkee nag ñoom ñëpp dañoo jaarutoon ci yoon, ñooñu ñooy dawante, ndax ku ne da ngay ragal sa morom topp la àq. Loolu lenn la ci yi nga xam ne daane ko firi ci alxuraan. Bokk na ci yi nga xam ne it Sëñ Tuubaa daana ci dénkaane, daana ci tomb ay tomb, mooy mbirum sëy, muy yu mat a bàyyi xel ci jamono ji. Denc soxna, bari na ñoo xam ne fi ne buñ gisee koo xam ne dañ koo bëgg, da leen di jaral lépp luñ man, donte dañ koy njabar sax ngir man koo am, dañ koy def. Sëñ Tuubaa jàngale na ci loo xam ne soo ko déggee day yomb ci yow te danga ci ànd ak dal. Boobu daa am koo xam ne daa am doomi nijaayam ju mu bëgg a denc soxna, waaye xëy na da caa wóoluwut boppam, mu ñëw ne sëñ bi dafa am sama doomi nijaay joo xam ne dama bëgg nga ñaanal ma ci ma denc ko. Sëñ bi ne ko jërul ñaan, ndax jigéen ñett yi rekk la: ki nga xam ne boo ko yàlla bind yaa tax, ak ka nga xam ne boo ko yàlla bind taxoo, ak ki nga am wàll kaneen am ci wàll. Ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax, boo yoree da nga ko yor, boo yorul da nga ko yor, kenn mën lu ko teree yor. Ki nga xam ne ba ko yàlla bind taxoo, boo yoree doo ko yor, boo yorul doo ko yor, kenn mën lu ko tax a yor. Ki nga am wàll kaneen am ci wàll, boo ko yoree lu ngeen yàgg, boo lu ngeen yàgg-yàgg da ngeen mas a tàggoo, kaneen fob ko bu ci kaneen amee wàll. Noonu la ko sëñ bi firile ñetti jigéen ñooñu. Sëñ bi daal ne ko ñooñu ñoo ci am. Daana dénkaane it ci sëy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax daf ci teg ne mooy sama ndigal. Sëñ ma bàññi nettali na ko loolu. Sëriñ bi dafa wax ne bu ngeen deetee boole góor ak jigéen, lu ngeen gaaw gaaw na ngeen ci boole ñetti sart yi, ndax mooy sama ndigal. Noonu la ko waxe. Daal ne na doon ñu daa ànd, mooy nawlonte, góor ga bëgg jigéen ja bëgg, te góor ga tane jigéen ja. Bi mu waxee loolu daf ne tekk ab diir, daal ne lii ma wax bu amul day tax a jëwante, te jëwante day yàq ab sëy, day naqaril ab ànd. Nee na ñett yooyu ma wax bu amul neen day waral jëwante, te jëwante day naqaril ab ànd. Daane bu ngeen demee nag ba boole ñetti sart yooyu jafe, ba ngeen cay bàyyi bu mu doon góor ga tane jigéen ja. Daal ne ndax àdduna dafa mel ne néeg bu amul làmp, jigéen mel ne silmaxa, soo ko boolee góor gu ko tanewut dafa mel ne dangaa boole ñaari gumba ci néeg bu amul làmp, bu boobaa dara luy leer du fa am. Kon sëñ bi loolu dénkaane woon na ko, mooy fu ngeen di boolee góor ak jigéen, ñetti sart yi Sëñ Tuubaa neen sama ndigal la, na góor gi bëgg jigéen ji bëgg, te góor gi tane jigéen ji tañ daa ànd. Nee na bu ngeen di bàyyi sart yi nag bu mu doon góor ga tane jigéen ja, lu mën a xew na góor gi tane jigéen ji, ndax àdduna dafa mel ne néeg bu amul làmp, jigéen mel ne silmaxa, boo ko boolee góor gu ko tanewut day mel ne dangaa boole ñaari silmaxa ci néeg bu amul làmp, bu boobaa dara luy leer du fa am. Loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daana ko dénkaane ci wàllu sëy. Daana dénkaane it di wax ne ñett ñii ñoom la sunu borom gën a bañ, mooy ndaw lu toll ci war a dem kër te nanguwu ko, ak mag mu nanguwut a jaamu yàlla, ak ndaw lu nanguwut a liggéey. Ndaw lu nanguwut a liggéey, mag mu nanguwut a jaamu yàlla, ak ku toll ci war a dem kër tey jigéen te nanguwu caa dem. Loolu it Lu mat a bàyyi xel la kon ci jamono ji. Sëñ ma bànji nee na ku ñuy wax sëñ Mor Galaay Caw Jaw, sëñ Mor Galaay Jaw daa ma sa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko daa am day laaj ba xam jigéen bu fekkente ne da nga koo yor te mënta am doom, ndax loolu man nga ko cee wàcc, mën nga koo fase ngir ñàkk am doom gi. Loolu tamit gis nga ne luy am la léegi. Am na ñoo xam ne bu ñekkee ci kër di sëy, suñ amul doom daanaka seenu sëy dootul neexati. Waaye soo loolu sëñ Tuubaa ubbee na ci. Sëñ Mor Galaay Jaw bi mu ko laajee loolu ne ko ndax jigéen ñàkk am doom manees na cee tas ab sëy, sëriñ bi dañu ko déedéet, ndax ab sëy bañ koy fas loolu taxul woon, bañ a mooy Yàlla moo taxoon. Waaye jigéen ji bu ko wóoree ne mën naa toog bañ a mooy Yàlla, bu ko neexee bañ a sëy, waaye bañuy fas ab sëy doom taxul woon. Kon daal koy xamal ne ko loolu mënee su cee tas ab sëy. Loolu lépp li muy tegtale mooy jàngale yi Sëñ Tuubaa doon def. Am na ci soxna yi koo xam ne ci waa kër gi la, sëñ bi daf koo joxe woon. Loolu sëñ ma bànji nettali na ko. Sëñ bi daf koo joxe woon. Sëñ ma bànji nag lépp lu mu daa nettali ci sëñ Tuubaa, dañ daa wax ne fu sëñ bi noyyee sax dafay noyyi, nga xam daw ci bàyyi dara. Am na soxna soo xam ne nee na boobu sëñ bi daf koo joxe mu dem kër, yàggu fa daal di dellusiwaat. Nee na bi mu ñëwee dañoo gis nes tuuti sëñ bi daal di génn. Bi mu ñëwee ci ñoom daal ne amul ku leen fi romb foofu. Ñu ne ko ah kay. Mu ne moom kat dama ko joxe woon, yàggu fa daal di dellusiwaat, ma gisaat ko ci kër gi, ma di ko laaj muy waxi lay, ma ne ko dénk ba daa des. Damaa bëgg nga xam ne sëy naqar wu sax dàkk la ak coono bu sax dàkk, te ab jullit day mën a muñ ab coono, ab jullit day mën a muñ naqar, as gor day mën a muñ ab coono. Te koo xam ne dañ lay tudd di ma tudd, da nga doon ab jullit, da nga doon as gor. Daal di wax ne képp ku ci amati doom muy ku ci amati koy joxe muy dem kër, na nga ko dénk dénkaane boobu, def ko ko muy ab yóbbalam. Loolu sëñ Tuubaa dénkaane na ko ci wàllu sëy. Bu daa léemu it, sëñ Abibu nee na bu daa léemu kuy dem kër, moom sëñ bi nee na bu génnee ñetti baat yi lay wax, danaa ana aji dem ji, bu ñu ne ko mi ngi nii, mu ne ko ñetta la séqoon, Yàlla sa borom mi la bind, sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen. Tey nag ñépp génn nañ bàyyi la kenn muy sa borom kër, su la gërëmee nga am ngërëmul ñett ñépp. Nee na loolu moo daan ab dénkaaneem. Coow yi, kalaame yi mas naa bari lool ci sëy yi. Sëñ bi dajale ñenn ci góor ñi ak ñenn ci jigéen ñi, soreele leen bañ soree. Mu ne ndax yéen góor ñi mën ngeen a muñ jigéen ñi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yéen jigéen ñi ndax mën ngeen a muñ góor ñi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ñaar buñ mënta muñante dañuy muñalante, ñaar buñ mënta muñante dañuy muñalante. Loolu bokk na ci dénkaane yi nga xam ne daana ko dénkaane ci wàllu kër. Bokk na ci it, am na ku ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ñaar ñi ci seen sëy bi ndax ñu juboo. Sëñ bi ne ko téemalee na ñaanal ñu jub ba noppi door a juboo. Daal ne ko yàq goo gis ci àdduna, ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq. Bari na sëy bu yàqu, la ko waral mooy dañoo boole ñaar ñu defaruut. Ñaar ñu defaruut bu ñu àndee dañuy yàq, waaye duñ mën a defar. Maanaam buñ juboo, juboo ga mooy musiba ma, ndax buñ juboo dañuy yàq rek. Ñàkk juboo ga fi ne mooy la ca gën. Moo tax sëñ bi lépp loo ko wax rek da lay wax la ca gën. Am na it ku ko doon jàmbat soxnaam, sëñ ma Bànji Njaay nettali na lool. Waaye lii la ko sëñ Tuubaa tontu bi mu ko jàmbalee. Sëñ bi dana ko ndax nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu Yàlla? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko kon nag damaa bëgg nga xam ne li taxoon ñu jox la ko moo di dangaa am jàngoro joo xam ne moom rek moo yor saafara soo ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar. Daal ne ko bu ko defee nag nga jàppee ko muy saafara jàngoro soosa. Daal ne ko saafara nag saa boo demee ba bëgg koo jàppee ab dund da nga ciy gis sikk, ndax day jur jàngoro. Daal ne ko bari na lu ngeen di jàmbat te noonu rek la demee. Mooy jigéen ñi daa am saafara, daa am loo leen di doy rek. Daal ne ko waaye boo ko bëggee jàppee ab dund nag day mujj am lu muy am na ñoo xam dañ cee ëppal, dañoo ëppal ci kilifteef ci wàllu seeni soxna. Suñu xamal ko ne ko nag da nga koy jàppee rek loo xam ne da nga ciy saafara tawat ji la dal te doo ci am benn bàkkaar. Yooyu yenn la ci yi nga xam ne sëñ bi daana ko wax di ko dénkaane ci soxna yi.
Am na it ku ko masoon a laaj lu am solo, sëñ ma bànji nettali na loolu, mooy daf koo laaj ne ko ndax bokk ak néeg sa soxna, loolu la ko doon laaj. Daa wax sëñ bi ne ko man de dama am soxna ñu bokk benn néeg, may laaj nag wutal ko ab néeg wala bokk ak moom ak néeg lu ci gën. Sëñ ma bàññ nee na bi mu ko waxee sëñ Masamba daal di koy wokk bëgg koo xaaj. Sëñ bi ne ko Masamba bàyyi ko rek, da leen di indil xam-xam, da leen di indil ab xam-xam. Daal di wax waa ji ne ko ndax xam nga paax? Waa ji ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko luy paax? Mu ne ko mooy njëlbeenu baxaw. Sëñ bi ne ko xam nga ko, loolu mooy paax. Daal ne ko njëlbeenu baxaw nag buñ ca àggee nga am sa ndaalu sedd lu nekk ci sa biir kër, nga buddi ko yóbbu ko ca sa biir tool, seet garab ga gën a sedd nga teg ko fa, ba noppi ñëw tëdd ca ron garab ga. Dana waral ñaar, dana waral naan te mëroo, te naan te mëroo dana jur jàngoro, te ñay paaxu ña nga lay raw, ñay paaxu ña nga lay raw. Noonu la ko sëñ bi leerale. Kon loolu tamit dañ ciy jàngee ne kon sëñ bi du ne la lii daa xaraam, waaye da lay wax li ci gën. Loolu tamit ñiy jàngale ci wàllu xam-xam ak di tontu ay laaj, loolu lu ci am solo la. Léeg-léeg nit laaj la laaj boo xam ne soxlawuñ fa xaraam ak dagan, waaye lañ fa soxla mooy nga wax la gën, nga wax la gën. Sëñ Tuubaa loolu des na ko jàngale ci am njàngale. Jigéen ñi it daana leen jàngal lépp lu ñuy def ñuy wax bismillah. Soxna Maymunatu, sëñ Moor May ci laa ko dégge, mu ne sëñ Sohaybu bu moo ko nettali, nee na ba mu ko koy wax dana ko ndax sa yaay mas na laa nettali dóori barkeeloom ya, dóori barkeelu ya. Daal ne ko bis sëñ day xel li kafe, sëñ bi ne ko Maymunatu waxal bismillah, mu ne ko wax naa ko waaye dama ko wax ndànk. Sëñ bi daal di jël ab yar gàcc gàccal ko ko ne ko bu ëllëgee dee ko wax ca kaw. Moo tax fi ne seetlu naa ne sax koo ko wax, jigéen ñi koo ci wax ne ko waxal bismillah danaan la dama ko wax ndànk, waaye sëñ bi daa bëgg nga di ko wax ca kaw, ndax wax gi nga koy wax ci kaw ci la njariñ li di ëppee. Soxna Xëri Penda Faal nee na damaa togg ba àggal, fekk moom dafa xawoon a tuuti, nee na ñu yan ko booli bu mag mu di ko indi ci sëñ bi. Loolu diñ ci déggaale yu woyofu sëriñ bi. Nee na bi ma ñëwee ci kees gi fekku fa kenn ku dul sëñ bi. Nee na mu taxaw, sëriñ bi ne ko xër yi dangaa gisul ku la yenni, négal ma ñëw yenni la. Nee na daal ñëw ne ma jàppal, ma jàpp, mu daal di may yenni teg ko ci suuf. Daal ne ko xër yi yow dangaa def ku xër ci sa togg te man may ku néew ak jëfandiku, waaye maa ngi lay dénk foo defatee dara ba noppi nanga ci teg rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Neen loolu la ko wax keroog. Bokk na ci it ci tombam yooyu moom sëñ bi mooy jaxase lu baax ak lu bon. Loolu lu sëñ bi daan maytandiku la, daana ko tere lool. Mas naa teg loxoom baaraamam ci suuf, booba ma nga Jolof, daal ne li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax ak ne gàññi lu baax te leen ticc, xam ngeen lu ko waral? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne lu baax dane du ma ànd ak lu bon, lu bon ne du ma ànd ak lu baax, Yàlla suñu borom mi leen bind ne du ma leen boole. Doomu aadama bi moom def ñokket fas yéene jaxase lu baax ak lu bon. Daan ne xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne nga defar sa ngunu ba mu dëgër, nga wut say muusi siiru dugal ca ba ñu fees, kër kër yi ba am sa ginaar dugal ko fa ne da nga koy yar. Ndaxam moos boo ubbee ngunu la, muus yu ne jaww nga fay fekk ak i dunq. Ni muus yi di def ganaar gi, ni la jëf ju bon di def jëf ju baax. Kon bu leen jaxaseeti lu baax ak lu bon. Daal ne xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mi ngi mel ne ku defar sa ngédd ba mu dëgër, nga jël say bukki def fa bañ fees, kër kër yi ba am sab gàtt dugal ko fa ne da nga koy yar. Daal ne ndaxam moos boo ubbee ngédd la, ay bukki nga fay fekk ak ay yax. Ni bukki yi di def gàtt bi, ni la jëf ju bon di def jëf ju baax. Daal ne xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne ku ñuy soow ci bari yére te lum sol bu ko summee teg ko ci ab taal. Daal ne fu muy mujje? Ñu ne tekk. Mu ne ci rafle rek lay mujj. Daal ne xam ngeen luy, maanaam xam ngeen luy bukk yi? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mooy rasail yi ngeen di def. Daal ne xam ngeen luy gàtt bi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy xasanaat yi ngeen di def. Daal ne xam ngeen, daal ne bu ngeen bëggee seeni gàtt dund, da ngeen di rey seeni bukki. Daal ne bukki yi nag li ñuy bari bari, jenn jaasi tuub mën na leen a faagaagal ñoom ñëpp. Noonu la ko daa misaale moom sëñ bi. Daana wax ci mujj gi lu bari ne jamono jii ñu toll taxan taal xewi na, fi mu ne ñu ngi ci taxan lobb. Taxan taal mooy jëf lu baax ba noppi defaat lu koy yàq.
Bëggoon na loolu itam moom Sëñ Tuubaa waxiin wu neex, ndax li Alxuraan di wax waxuulu linnaasi xusnan, moo tax dadaa wax ne wa layyinil xawla li kulli nnaasi fa innahu min chiyamil akyaasi. Daana wax ne Babacar Jaxate lu mu am ci man xam waxin moo ko may, ndax dafa xamoon nu mu daa wax ak Sëñ Tuubaa, maanaam dadaa xool waxin wu gën a jekk mu di ko wax ak sëñ bi. Am na bis boo xam ne sëñ Abibu nee na sëñ bi daf ko woo di wax ak moom ba noppi ci moom daal ne bëreet dugg ci biir, yaakaar ne dem na. Sëñ Babacar Jaxate toog fa rek, gannaaw sëñ bi néewu ko demal. Nee na bi sëñ bi ubbi waatee, nga xam ne nee na fitna ji muy defe moom sëñ bi, bunt bi dal ci sëñ Babacar. Sëñ bi ne ko ana kooku? Xam nga mënoon na ko wax man la Babacar Jaxate, waaye dana ko xanaa jaam bu ab sangam noppi ci moom te yëgul ne sang ba noppi na ci moom, mu ne fa tott ne njimu moyum tooba. Nee na sëñ bi daa di muuñ ba jël kaala gi taf ko ci gémmiñam, fekk moom bégal sëñ bi rek la ci jublu woon. Waxiin yooyu sëñ bi daf ko bëggal. Mag ñi dañ daa wax ne sëñ bi dafa jafe woon a waxal, ndax nee na booy wax ak moom, boo waxee lu naqari dootu la laaj, boo fenee mu génn ci yow, boo ci dugalee baatu tubaab mu noppi ci wax ji. Noonu la daa def. Boo fenee yow day génn ci yow moom, boo waxee lu naqari dootu la laaj. Moo tax bu la daa laaj dañuy wër fexe ba wax lu neex te duñ wax lu du dëgg. Moo tax gis nga sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ bi mas nay wa tombal gaa ngi nii dégg ku yuuxu, sëñ bi daan ne loolu lan la, danga ciy gis ay teggi nit. Sëñ Mat Jaw Paxa ne ko buñ ci amee ndigal nettali ko. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko kooku day jaamu boroomam la woon, bu doy luwut la ko boroomam wërsëgal, mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, boroom wërsëg wa fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Bañ demee ba ca pénc ma, tuut tànk ya fa nekkoon di leen yokkule jéego ya. Mu mel ne nag ka jiitu woon moom la ñu dab di ko tegoo ay bant, muy saalit bay waxe noonu muy waxe. Nga xam ne wax na li mu bëgg a wax lépp te waxut benn baat boo xam ne bu ñaaw la. Loolu tamit li may faral di wax ne taskati xibaar yi fi ne waroon nañoo jël ñu mel ni ñuy jànge ci ñoom nan la ñuy jotalee xibaar, ndax mën ngaa jotal xibaar bi te doo gaañ ci ki xibaar bi jóge ci moom, doo gaañ ñi ngi koy jox. Fi ne léegi booy déglu xibaar sa fit du dal ndax niñ la koy joxe. Sëñ Tuubaa nag ni mu daa yare gaañi, ku mel ne sëñ Masamba Kandi Buso, sëñ bi daana bëgg muy fekke ay jataayam ndax xamin waxin. Sëñ bi mas naa wax dara am ku ne looloo ko sew, waaye sëñ bi dane xanaa Masamba Kandi nekkul ci jataay bi. Ñu xool fekk nekku fa, sëñ bi ne nañ ko woowee. Waaye bi mu ñëwee sëñ bi daal di waxaat la mu waxoon. Sëñ Masamba Kandi ne ko Mbàkke yaa kayoom xel, mu ne ko xëka saa noonu lañ koy waxe. Daal ne ko waxuma lu sew, jëfuma lu sew, xëjuma fu sew. Nga xam ne noonu la ko waxe. Moom sëñ bi ci jëm boppam, maanaam loolu daf ko daa tax a def dara. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim nee na dafa am bis boo xam ne sëñ bi daf leen a woo ne leen bu ñu jullee tàkkusaan na ngeen ma fekk ci, maanaam na ngeen nañ daje ci bërëb sàngam. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim nee na ñu teel a dem. Nee na sëñ bi bi mu ubbee bunt bi daal ne Abdoulaye Ndiaye Xaasim ñëw ngeen? Mu ne ko Mbàkke ñëw nañ balay booba. Nee na bi mu ko waxee rek neexitu wax ji daa tax sëñ bi daa daal jóg rek duggaat ci biir. Nee na yàgg fa ba mu yàgg mu ñëwaat daal ne leen ba yeboo ngeen dellu, bu boobaa du yàgg du të, ndax xam naa fa ma jëm, xam naa fa ma leen jëme. Loolu sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim bu ko daan nett la daa wax ne xamuñu woon lu waral jataay bi, waaye keroog foofu la yem, jataay bi foofu la yem. Naka noonu it noonu la nit daa loroo ci moom ci ñàkk xam waxin, ñàkk xam waxin. See bi bu nee na am na koo xam ne daa sol lu xat ñëw ci sëñ bi, sëñ bi daa tere solin yooyu. Sëñ bi ne ko sa col ko gi moom xat na lool di caafandaay col ko tubaab. Mu ne ko ndax lislaam da koo tere? Waaye nee na sëñ bi tontuwaatu ko. Waaye nee na ca bis booba la faatu moom kooka. Gis nga que ñëwoon Touba, nga xam ne bisu Aïda ñu fekk sëñ Touba njaareem, jóge Touba mbooloo lañ. Bu nit ñi masaa jóge Touba, ñi ñëw Touba jóge Touba lañ njëkk a recevoir moom sëñ bi. Bi muy wax ak ñoom naan leen ana sama dëkk ba, am ci ñoom koo xam ne xamut waxin, daa ne ko ma nga fa rekk de. Sëñ bi ne ko ma nga fa rekk ci nan? Mu ne ko di tàng ak a ñàkkum ndox. Sëñ bi ne ko da ngeen dem ba fu waay maratee da ngay sëgg naan. Ne ko dana dem ba mel ne ñetti ndar yuñ dëppale. Mu ne ko loolu de xanaa ku gàttu fan du ko fekke. Sëñ bi ne ko ku gàttu fan du fekke dara. Waaye moom it nee nañ wax laataa tisbaar di jot rob nañ ko. Nga xam ne ñàkk a xam waxin loolu la ko loolu moom sëñ Tuubaa ci jëm boppam ay waxinam léeg-léeg daf ko daa neexal, daf ci daa def ay sajxo yu neex. Daana ko def ci wolof, daana ko def ci naar. Am na naar bu ñuy wax Muxtaar, Muxtaar Ibnu Wuldu. Muxtaar moomu jàngal na ñu bari ci yoonu murit.
Moxtaar moomu dafa mas a toog ak sëñ Tuubaa, sëñ bi ne leen ak ñu bari, sëñ bi ne na ma ñëpp may. Moxtaar di jóg, sëñ bi ne ko toogal, yow bokkoo ci. Nee na bi mu toogee bi ñëpp demee, sëñ bi ne ko sama borom nee na ma teral la, ixtar. Mu ne ko laa axtaaru, ixtar lii, du ma tànn, tànnal ma. Sëñ bi daal ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari, daal di indi lu soomu seet daal ko jox. Dafa wax ne tànnal naa Muxtaar mi la tànnkat ba tànnaloon kam tànn mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy dem ci rañaan gi, tànn gi ko Seydina Jibril tànnaloon soow ma. Waaw. Bokk na ci waxinam yu neex yooyu itam mooy am na naar boo xam daa tooga moom di bëgg a jëw, waaye sëñ bi kenn du jëw ci kanamam. Waaye sëñ bi daf ne ko diw, mu wuyu ko, sëñ bi ne ko saxalat ni ibadatu rabbil alamina wa tilawatu kitaabi rabbil alamina wa ittibaaru sunnati xayril alamina wal ijtihaadu fi masaali al alamina. Daf koo xamal ne ko jaamu Yàlla mooy sama yitte, ak jàng alquran, ak topp sunna si yonente bi, ak lijjanti mbiri nit ñi. Looloo ma yitteel ba tëlumaa seetlu wala xool bon bani nit ñi. Daana wax ne ida jana laylu xaamal aarifu ila mawlaa wa xaamal xaafilu ila layla kullun wa layla. Noonu la ko daa waxe. Xeeti waxinam yu neex la la. Bokk na ci ok, tubaarkàlla kon. Ok. Bokk na ci tombam yu am solo yooyu nga xam dafa ci jaa soññee ci jaamu Yàlla. Nga xam ne sëñ Abibu daana wax ne sëñ bi boo masaa xëy ci moom, léeg-léeg boo demee sa kër doo tala añ, bu dee suba la, bu dee ngoon doo tala reer, ndax ay waxam daf daa mat sëkk. Bokk na ci loolu daana wax ne jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste danaa leen ko wax. Ñu ne tekk, mu ne mooy ragal Yàlla te jaamu ko, nangoo liggéey te ñemeeg wéet, néewu bëgg te barik muñ. Loolu sëñ Mat Jaw Pax la ko waxoon. Bi ko sëñ bi ne jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste danaa leen ko wax, mu dëggal ko. Sëñ bi ne ko da ngay wuti bindukaay te karmat ko. Ba mu ko wutee ba ñëw, sëñ bi ne ko jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste ragal Yàlla te jaamu ko, nangoo liggéey te ñemeeg wéet, néewu bëgg te barik muñ. Noonu la ko sëñ Tuubaa jàngale. Mas naa dajale taalibe yi, def leen ñeenti xaaj, moom sëñ bi toog ci digg bi, daal ne yéen waa penku dama leen laaj xiif, ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj? Ñu ne tekk. Mu ne waat yéen waa penku dama leen laaj xiif, lu ngeen xam ci lu ko mën a faj? Ñu ne tekk. Ba ci ñetteelu yoon bi am ko ne ko ñun dey lekk lañ xam ci lu ko mën a faj. Sëñ bi daal di wëlbatiku daal ne yéen waa soowu nag, ñu tontu loolu. Mu ne yéen waa Saalum, ñu tontu loolu. Mu ne yéen waa Gànnaar, ñu tontu loolu. Mu jubluwaat penku daal ne yéen waa penku nee ngeen xamu leen lu mën a faj xiif lu du lekk. Yéen waa soowu noonu, yéen waa Saalum noonu, yéen waa Gànnaar noonu. Ñu ne ko mu ne man Ahmadou Mbàkke mii wax ak yéen de xawma lu ko mën a faj lu du lekk. Ni mu leen wóoree ne dara mënu koo faj lu dul lekk, na leen wóor ne mbugalum bàmmeel dara mënu koo fekk lu dul jaamu Yàlla. Daal ne Yàlla dénk na ma mbalaanum sutura moo xam ne ku nekk ci àdduna di ci sàngu, waaye mbalaanum bàmmeel boroom a koy ràbbal boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Daa mel ne waxtu wi.
أهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا.